Sama paate, sama paate, ay sama paate, Silangari baay daam.
Waa Diwane Sylla TV ñoo ngi leen sant bu baax. Na ko ñëpp ñaan, ndax ñëpp la fi nekkal, nekkalu fi rek borom kër gi dong, ñëpp la fi nekkal. Kon si ñëpp def ñaan mu dem ba di télé nga xam ne fu mën di teew dañuy def installé en direct, ñëpp di ko seetaan. Buñ fa jógee teg ko seen télé bopp, luñ ci bëgg a seetaan seetaan ko ci. Yal na Yàlla def loolu. Barki borom diwaan. Gis nañ seenu taxawaay bu baax a baax ak seenu yëg diwaan. Loolu it may sàkku bépp taalibe boo xam ne bi yaa ngi ci biir kër gi, bépp taalibe boo xam ne yaa ngi ci biir kër gi te aju ci sëriñ Abdoulahi Sylla wala nga aju ci diwaan Sylla laay wax, nga la nga aju ci sëriñ Mapaté Sylla ak soppe boo xam ne bu nee la defal nga def, ñoo ngi sàkku nga bokk ci diwaan ca kanam, ndax la koy jëmale ca kanam la, ndax lu ne mën nañ ko fee def te loolu rek jar na bokk. Kon maa ngi soññee rawatina ñi nga xam ne ñoo aju ci kër gi nag, ku ca ma am sa numéro bu ca mën a dem def ko ca, ku mën a jënd carte membre na nga ko jënd, la ñuy laaj nga di ko joxe ndax bariwut. At mu ne 400 la, carte membre bi 100 la jar, xaw ma 1000 francs. Kon bépp taalib boo xam ne biir yaa ngi dégg sama kàddu te mën caa bokk, maa ngi la cee xaar ak soppe boo xam ne bu ñu la defal nga def.
Auzu billah, bismillah, alhamdulillahi rabbil alamina. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Ñuy tuub bu baax di jéggalu rek, ndax ndigal moom dafa doon caabi ak ngomb, boo pee du ubbi, bu yéesee du ubbi. Moo tax ñu fas yéene koo jëfe, waaye ñun fii amuñu fi kàddu. Ndongo la loo xam ne teewlu rek moo war, defal ñu def, bàyyil ñu bàyyi. Kon ñu ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa Basir gudd fan ak wér lool, yàgg ci sunu kanam. Di ko ñaanal Sëriñ Abbas Mbàkke, xalifatu Maam Cerno Ibrahim borom daaru, gudd fan lool gu ànd ak wér, barke Seexu Xadim. Di ko ñaanal sunu xalifa bi Sëriñ Seex Fasila Njaay, sunu borom defal ko ak wér ba mu àggale naal yépp, barke Seexu Xadim. Waaye di nuyu kilifa jotaay bi di Seex Mudu Abdoulaye Sylla, sunu borom may ko wér, defal ko tawfeex ak mboolem ñi ci jotaay bi ñëpp. Di nuyu sama wasila Cheikh Mouhamadou Kara, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Di wax ne comme ni ko suñu jëwlin waxe màll rek, foofu la ñuy gàttal daal di tënk. Li ñuy wax daal mooy mboolem góor Yàlla yépp ñu ngi ci biir baas bi di suñu yaakaar. Li ñuy sàkk mooy ngeen ñaanal ñu àggale ba lu ngeen ñu sant ñu man ko, leneen lu dul loolu soxlawuñ ko. Sant nañ ñëpp, lu waay jëf lu nekk yaay borom, loolu la moom Cheikh Ibrahima Fall bu baax. Kon ñu ngi tuub bu baax di jéggalu bu baax a baax. Kaddu gi dañ ko yeyoowut moo tax bàyyiwuñ ko woon xel sax. Bu ngeen ñu digalee daal yàlla na Sëriñ Tuubaa def ñu mën a def, su ngeen ñu teree yàlla na ñu bàyyi. Soxlawuñ leneen lu dul loolu. Ñu ngi sant waa Touba Touré baax, ñu ngi ko waxee léegi bi ñu jébal daayira bi, di wax ne jëf rek mooy li nga xamante bi mooy li am solo. Kon ñu ngi leen di sant baax, di leen wax ne leen ku sëriñ bi ne jërëjëf xamal ne am nga jërëjëf, waaye ku sëriñ bi waxut jërëjëf dangaa jëfutoon. Kon yàlla na ñuy jëf lu ñuy waxee jërëjëf. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant waa daayira Diwaan Sylla bi ma àndal liggéey bi, di soxna Njóoba Sylla, soxna say sëriñ Mut Fay ndongoli, ñu ngi koy siyaar bu baax, di tuub bu baax, di jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Silangari baay daam. Sama paate, sama paate, ay sama paate, Silangari baay daam.